Wolof Abdou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Babacar. Di la nuyu, di nuyu askan wi yeewoo ak ñun. Dañu koy door rek panne courant ba ca kër Momar Sarr, tax ba usine ndox yi di KMS 1 ak KMS 2 daal di taxaw, mu jural askan wi ñàkkum ndox moo xam ni rawatina ci ay gox ci Ndakaaru, nee nañu sonn nañu ci. Proposition de loi bi jëm ci daan góor jigéen fii ci réew mi, te ji la ko waa Ànd Gësëm, Ànd Sàmm Jikko Yi, ngeen baal ma, di jëbbal ndawi réew mi ci seen penc ma. Li ñu ci namm bokk na ci ñu soppi article 319 bu code pénal bi ñu ne dafa ami jiixi jaaxa. Ca Fatick, bërëbu fajukaay yi ñoo gën a tee woppati sax ña fay faju ji. Bokk na ci li ko waral moo di ñàkkum jumtukaay yoo xarala ak itam fajkat yoo xam ne xarañ nañu. Coowal ñetteeluk mandat bu njiitu réew mi fii ci Sénégal, professeur Souleymane Bachir Diagne daal dina ci addu. Ki toggal Sénat ca États-Unis di xamle ni xelam dal na ci ne daañu wàccoog constitution bu Sénégal. Tàggat yaram ak Cheikh Tidiane Diagne lay doon. Xibaar yi caada ak Ana Rocha, li ci yëglikaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaar yi, yaatal ji léegi léegi lay doon. Abdou Diouf Junior ci kàddu gi, ci ndimbalu ko Abdoulaye Diop. Ñu doore xibaar yi ak yeneen i jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci wàllu joxem ndox fii ci réew mi, rawatina ci Ndakaaru. Li ko waral moo di panne courant boo xam ne nemmeeku nañ ko ca kër Momar Sarr, mu jur kon ñaari usines yi di KMS 1 ak KMS 2 daal di taxaw. Loolee kon tax ba askan yi ci yenn ci ay gox fii ci Ndakaaru nekk ci jafe-jafe ñàkkum ndox. Dem nañu fële ca Parcelles Assainies. Ñoom li ñu wax moo di tàmm nañu di gis li ni mel te doy na sëkk. Seeni kàddu ci taataanukaay bu Moustapha Diakité.
Ah, robinet yi de moom fan yi yëpp daa tëj, ndaxte ñun tax teelu ñoo yëg tëj bi. Te robinet moom buy tëj, wax dëgg Yàlla, dañ koo war a wax ndax nit ñi mën koo dégg. Waaye dañoo xëy amuñu ndox, lundi ba mardi ndox amul. Nga bëgg a toog si robinet yi di jaabante, doo am ndox. Xale yi war a xëy jàngi, loolu tam neexul si borom kër yi.
Metti na torop, ndax ñun 3 heures du matin la ñu yeewu ba 5 heures du matin amuñu ndox. Fu ñu nekk ni ndox yi lañ mujjee jënd pour naan. Métti na trop ci njaboot bi, vraiment métti na.
Fu sori la ñuy bàyyi ko pour ñëw fii ut ndox. Xam nga, en tout cas daal sonn nañ quoi, sonn nañ. Da ngay bëgg a sangu, xëy bëgg a sangu, doo mën a sangu. Encore naan moom dañ koy jëlle, da ngay mujjee mobiliser wu dem jëndi ndox, xam nga, pour ñëw naan. Mais ndox mi moom échec am na quoi, échec.
Tey jii la mbootaay bi di Ànd Sàmm Jikko Yi di dem ci Assemblée nationale ngir jébbal député yi benn proposition de loi boo xam ne jëm na ci daan ngóor jigéen fii ci réew mi. Coalition bi ñoom liñ ci namm moo di ñu soppi article 319 bu code pénal. Ñoom waa Sàmm Jikko Yi dañoo gis ne ci boobule article dafa am maanaam 3, article 3 ba ca nekk dafa jur yi jiixi jaaxa ci ndax dañuy nangu ngóor jigéenam déet. Proposition de loi bi nag moom waxul, wala boog proposition bi de loi bi ci boppam firndeel na yan infraction la ñuy daan ñi nga xam ne ñoom ñooy wàccoogu mbirum homosexualité. Bokk na ci lu jëm ci wàllu jigéen ak jigéen ñuy sëy, wala boog nit kuy sëy ak yi mala, ak lu jëm ci wàllu ñuy sëy ak ñoo xam ne dañoo faatu. Loolee nag ni ñu ko waajal tey ji jébbal projet de loi boobee su 15 heures jotee ci Assemblée nationale bu Sénégal. Proposition de loi bi bokk na ci député yi nga xam ne ñoo ko may tànk moo di Mamadou Lamine Diallo, Moustapha Guirassy, Cheikh Bamba Dièye, Aliou Souaré ak yeneen i député. Ca Fatick, li ëpp ci bërëbu fajukaay yi fa nga xam ne rawatina fa la ñuy dalalee ñi nga xam ne dañoo nekk ci urgence, ñoom ñoo gën a woppati sax ñi nga xam ne ñoo fay ñëw. Li ko waral bokk na ci ñàkkum jumtukaay yu xarañ ak itam personnel boo xam ne ñoom mën nañu bu baax a baax seen liggéey. Comité régional bu gestion des urgences di ab mbootaay boo xam ne moo nekk foofee ca l'hôpital ya, moom daanaka waxtaan nañu ci seeni revue annuelle. Médecins yi nag ñoom li ñu gis moo di jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy dund foofee. Weccoo nañ ci xalaat ak Aminata Goudiaby.
Daanaka foo dem ci centre de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci région bu Fatick, di nga fa fekk ay unité d'urgence. Waaye nag unité yooyu léeg-léeg li ñuy laaj ci ñoom duñ ko am. Ñu ci ëpp ci ñoom dañu manqué ay jumtuwaay, ba tax na liggéey bi duñ koy mën a def ci anam yi mu waree. Suñ sukkandikoo ci Doudou Diallo, médecin chef district sanitaire bu Sokone.
Suñu unité d'accueil d'urgence bu ñu war a dalal urgence yi centre santé yi, Jumtukaay yi dafa manqué. Waaw, li ñu bëgg mooy loolu ñu saafaral ñu ko ci pour ñu mën a gérer urgence yi normalement.
Situation bi nag wuutewul ak bi nga xam ni moom moo am ci centre de santé bu Foundiougne. Docteur Faly Ndiaye Diop, médecin chef ci centre de santé bu ni mel.
Amuñu local boo xam ne si nii dafa nekk dans les normes pour prise en charge.
Nee ñu itam service urgence yooyu nga xam ni moom la ñuy fekk ci centre de santé yi, léeg-léeg personnel bi nga xam ni moom moo fay nekk du nekk bu qualifié. Moo tax nag ñoom ñu ci sàkku ndimbal. Doudou Diallo.
Ñi war a faj mooy personnel bi, amuñu formation bi war pour mën a jël en charge correctement nit ñi. Donc ñoo ngi ñaax pour que ñuy jàppale pour ñu mën a am formation personnel.
Jafe-jafe yi nag yamul rek ci centre de santé yi. Boo ñëwee ci hôpital régional bu Fatick itam, di nga gis ne service urgence bi am na yu bëri yu ko manqué. Justin Sène moom mooy chef de service bi.
Nous sommes dans une zone où il y a beaucoup d'accidents. Malheureusement, on n'a pas de médecin traumatologue en permanence. L'autre grande difficulté, c'est que on n'a pas de radiologue en permanence.
Am na yeneen jafe-jafe yoo xam ni médecin yi nga xam ni ñoom ñoo nekkee ci service urgence yi nekkee ci centre de santé yu Fatick ak itam hôpital régional bi, wax nañ ne ñoom li ñuy faral di fa manqué deret dafa bëri. Léeg-léeg dafay manqué te service urgence warul di manqué deret. Loolu nag ñoom ñi ciy ñaax mooy askan wi ñu gën di dem ci hôpitaux yi di maye deret. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Lu toll ci 173 ci ñoo xam ne dañoo am liggéey, ay permanent la ñu yor seen CDI, nekk itam ñoo xam ne dañoo yor seen diplôme professionnel, ñoom doon jàngale ci enseignement catholique, ñoom la fonction publique daal di jël recruter leen. Loolee nag Office national de l'enseignement catholique bu Sénégal nee na daal naqarlu na ko lool, ndax itam ñoom dañoo gis ne nguur gi waroon na ci doxalee neneen te moytu itam jël ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di jàppale ci njàngaleem gune yi. Ñoom nag lu ñu bëgg mooy yu ni mel dakk. Nafissatou Ndiaye.
Ay jàngalekat yu nekkoon ci école catholique yi, ñu amoon ay contrat à durée indéterminée, la waa fonction publique daal di recruter. Lile naqari lool membre yu ONEX, di Office national de l'enseignement catholique du Sénégal. Abbé Pierre Ndione moo yor seen kàddu.
Depuis bi ñu xamee école catholique, ñun dañoo toog ba weerum septembre, ñu gis ci réseaux sociaux yi ne nguuru Sénégal dafa publier liste enseignants yi ñu recruter. Ñu ràññee ci ñu bëri ñi nga xam ne mat nañu presque 200 yi nga xam ne dañoo amoon contrat à durée indéterminée ak enseignement catholique. Loolu jaaxal ñu lool, ñu ne ah faw ñu wax suñu ministère de tutelle ne ñu ngi koy ñaawlu bu baax, ndege mën na indi dogoo ak ŋaayoo diggante jàngalekat yi ci privé catholique ak ñi ngeen di liggéeyloo ci anam yoo xam ne inspection de travail teg na ci bët.
Ba tey ci wàll woowu, ONEX mi ngi sàkku ngir ñu dakkal lile.
Bu ñu sañoon sunu ministère de tutelle def kem kattanam ba lii dog, ndaxte bu continuer dina jur loo xam ne dina indi tekki-tekki, mën naa wax sax gaañ enseignement privé catholique ak enseignement privé ak enseignement au Sénégal.
Naka la ñu mën a def ba am ay jàngalekat yu xarañ comme yenu amoon ci diggu année scolaire bi? Lii mooy laaj bi tere nelaw ñi ëmb ONEX, di Office national de l'enseignement catholique du Sénégal. Ñoom nag ñu ngi ñaan nguur gi ngir ñu toog waxtaanee mbir mile laata mu jéggi dayoo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñeenti disposition yu am solo ñoo nekk ci projet de loi bi nga xam ne jëm na ci wàllu yorin week nañuy séddalee lay tukkee ni xéewal ca exploitation bu pétrole ak gaz fii ci réew mi. Macky Sall mi nga xam ne lim na leen ci kàddu yi ngeen di waaj a dégg, nee na jëwriñ ji ñu dénk wàllu koppar gi ak ki yor wàllu pétrole bi nañu góorgóorlu gaawal baral jéego yi ba fexe jox conseil des ministres boobule projet de loi 29 weeru décembre. Su ko defee Assemblée nationale daañ ko mën a wote, waaye loolu gannaaw élection yi lay doon. Njiitu réew mi Macky Sall, ñu déglu ko.
Ce projet de loi innovant est fondé
Bu njëkk, dañuy xayma budget bi nga xamante ne rek moom mooy bàyyeekoo ca recette yi, recette fiscale wala sax recette non fiscale, xaalis boobu nga xamante ne dafay jox jóge rek ci ni nga xamante noonu la ñuy liggéeyee mbirum hydrocarbure. Ñaareel bi nag mooy fexe tere lépp loo xam ne dafay nekk koppar boo xam ne duñ ca eggagum nga koy jël. Leneen lu ci tegu mooy fexe nag taxawal benn fonds boo xam ne koppar boobu dinañu permettre ñu def lu bare bari, waaye dinañu fexe aussi taxawal benn fonds.
Boo xam ne fonds boobu dañ ca denc xaalis. Loolu yëpp, koppar boobu dafay jóge ci ni ñu doxalee mbirum ressource boo xam ne dafay bàyyeekoo ci hydrocarbures yooyu. Loolu li koy tax a jóg rek, dinañu gën a leeral bu baax a baax koppar bi ñuy am, fan lay jóge ak fan lay jëm ak naka lañ koy doxalee. Loolu aussi dina gën a tax ñu am efficacité bu baax a baax, ndax bu fekkee ne rek suñuy doxalin jaar na ci yoon ak dëgër na, dinañu xam koppar boobu fan la dugg ak lan lay jëriñ. Il faut mu wóor ñu ne koppar boobu ñu am bàyyeekoo ci hydrocarbures yooyu dina jëriñ réew mi dara. Moo tax nag may ñaax ministre pétrole ak énergie ak yooyu yëpp ñu fexe liggéey ci nu mu gën a gaawee. Su ko defee ñu daal di def examen, waxtaan ci ca mercredi bi di ñëw, maanaam alarba bi di ñëw, ci conseil des ministres. Loolu moom faw ñu gaaw ci.
Des recettes issues de l'exploitation des hydrocarbures en vue de son examen et adoption jeudi, mercredi prochain, donc le 29 décembre, en Conseil des ministres.
Njiitu réew mi Macky Sall ay kàddoom, Jo Maroon moom moo ko tekki. Marché yaama neex boo xam ni ñu ngi koy rumandaat mu yegg ci 200 milliards de francs CFA foofee ca SAR. Am na nag ay jafe-jafe yoo xam ne jur na ko diggante ña lëngoo di liggéey ca Société africaine de raffinage def ci seeni koppar. Lu jëm ci wàllu dolli ko ay koppar itam, fexe itam ba mu nekk société nationale boo xam ne nguur gi moo koy moom. Nekk na itam loo xam ne tax na ba yenn ci part yi nga xam ne moo di waa secteur privé bi daal di wàññeeku. Locafrique moom dañoo bëgg sàkku ci moom mu joxe lu toll ci 26 ci ay milliards ngir mën a conserver li nga xam ne moo di ay param yoo xam ne toll na ci 34%. État bu Sénégal moom ci wàllam nee na action yu Petrosen Holding moom yegg na ba ci 52%, bàyyee ko kon 46%. Loolee yëpp nag ay jafe-jafe la yoo xam ne Ibrahima Diamé seetlu na ko.
Marché gré à gré bu 200 milliards bi ñu rumbandaat ci biir këru liggéeykaay bi di SAR nag andi na coow ci biir société bi de. Direction générale bi weddul xibaar bi, waaye dafa daal di génne communiqué, andi ay explication ci document bi. Direction bi di fàttali ne SAR benn société la bu nga xam ne droit privé moom moo te passation marché yi daa am nu mu fay doxee. Marché de gré à gré boobu nag moom moo nar a lor actionnaire yu bëri, rawatina Locafrique mi nga xamante ne lu mot 34% la amoon ci action yi, ndax nag recapitalisation bi dana antu. En tout cas, li ñu mujjee jot ci xibaar moo di ne dañuy transformer lii di société SAR société nationale. Mu doon nag xibaar bu nga xam ne du baax benn yoon ci actionnaire yi, ndax li mu wundu moo di ne état mooy doon actionnaire bi ci gën a am doole. Léegi nag, au lieu de 46%, moom dina dem ba 52% yu nga xamante ne moom lay couvrir jaarale ko ci société boobule ñuy duppee Petrosen Holding SA. Yeneen actionnaire privé yi nag, ñoom dinañ gis seen action yi wàññeeku bu baax a baax. Lu mel ni Sahara Energy mi amoon 8,18% ci action yi dina dem ba 5%. Locafrique nag bu Xaadim, Locafrique nag moom dañ ko ne mu génne lu mat 26 milliards ngir recapitalisation bi, bu fekkee ne bëgg na téye ba tey 34% d'action yi mu amoon. Société française bi nag di Total Energy Marketing Sénégal SA, moom mi amoon 68%, li mu jël comme dogal moo di ne bañ a bokk ci recapitalisation boobule.
Ibrahima Diamé, 8 heures dem na ba tegal lu toll ci 14 minutes. Njiitu réew mi, xam ngeen ko, fan yële ñu génn defoon na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci ay médias yoo xam ne ay médias yu bitim réew la, rawatina RFI ak France 24. Mu waxoon fa nag li jëm ci wàllu troisième mandat bi. Philosophe bi di Souleymane Bachir Diagne moom mooy représentant bu Commission électorale nationale autonome foofee ca États-Unis. Moom li mu jàpp moo di ne respect li jëm ci wàllu constitution bi moom Macky Sall dina ko def. Loolee la gis gannaaw bi nga xam ne kon yëkkati na yooyu le kàddu, muy interview boo xam ne Souleymane Bachir Diagne daal dina koy jox ñi di waa service culture, rawatina Anna Rocha, gannaaw bi mu bokkee ci benn marche boo xam ni ñii di waa ay élèves yu nekk ci classe terminale bu Institut Notre-Dame ñoom ñoo ko doon def.
Waxtaan wi duma ci sore. Xam nga, Sénat mooy ñi nga xam ne ñi dañuy superviser suñuy élection. Gox yëpp fi nga xam ni am na ay Sénégalais, dañu fa am ay représentants. Man maay président wu li ñuy wax DCNA, maanaam représentant wu Sénat ca États-Unis. Su amee ay élection yu dul élection locale yi nga xam ne diaspora bi, li ñu naan diaspora du ci voté, man maa koy superviser. Pour am position boobu, da ngay waat, da ngay def prêter serment ni doo wax mukk kàddu bu public Boo xam ne bi kàddu la bu intervenir ci politiku Sénégal.
Mooy li ñuy wax le devoir de réserve.
Mooy devoir de réserve boo xam ne bi moom la arbitre bu nekk war a am. Léegi nii mënoo arbitrer match boo xam ne bi wax nga ci dara, wane nga ci féeteeg yooyu. Moo tax loolu rek mën a tax ba li nga may laaj nii duma ci sore. Li ma li waaye wax nga lenn loo xam ni dëgg la, ñun ñëpp ñu ngi dégloo, suivre attentivement politique dëkk bi, parce que sénégalais lu mu sore sore Sénégal, xelam yëpp a ngi ci dëkk bi, dana koy suivre. Li ci président bi mujj wax, wane ni constitution wu Sénégal moo ñu yilif ñun ñëpp et que moo ko yilif moom ci boppam. Loolu lu dugg ci xel yi la. Loolu lu ñu dafa dalal na xel yëpp daal ne ala kulli haalin constitution wu Sénégal mooy décider lépp lu ku nekk di def rek, te constitution boobu moo ñu sëpp ñun ñëpp. Loolu moom dalal na xel.
RFM Sport.
Bàkk bi su jubee heure bi, Cheikh Tidiane Diagne lañ ciy dalal ngir tàggat yaram. Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, Abdou Diouf.
Football lañ koy tàmbalee ak Ligue 1 bu Sénégal, juróomeelu bëccëg bi tey jii lay door, jongante yëpp tey jii sax lay am.
Waaw, ci stade Amadou Barry ci bu 16h30 jotee, foofu AS Douane moo fay taseeg Jaraaf bu Dakar. Ci stade municipal bu Mbao, foofu Union sportive bu Gorée dana joué ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur. Stade Alassane Djigo bu Pikine, AS Pikine ak Génération Foot ñoom ñoo fay daal di tase. Ca Saly, Jàmbaars moom dana tase ak ñi nga xam te ñoo di waa Mbour Petite Côte. Ca stade Maniang Soumaré bu Thiès, Cneps Excellence moo fay dalal Teungueth FC fii te jamono gi ci première place bi. Ca Ziguinchor, Casa Sports ak Linguère ñoo fay dal di tase. Linguère mu ngi féete troisième place. Ca Louga, Ndiambour ak GFC, Guédiawaye Football Club deuxième au classement de la Ligue 1. Ligue 2 bi nag ñoom ëllëg incha Allah la ñoo fas yéene kon bokk jublu ci li nga xamante ni moo di seen juróomeelu bëccëg, Abdou.
Ajjuma la ñuy xam gaynde yi bokk ci Coupe d'Afrique des Nations.
Waa si la Aliou Cissé di sélectionneur bi daal di siiwal liste joueurs yi nga xamante ni daal ñoom la tabb équipe bi nag. 27 fan ci weeru décembre bi dañuy daal di door li nga xam moo di seen regroupement. Le 1er janvier nag la ñoo fas yéene jóge fii nii Ndakaaru daal di wutali foofu la Rwanda. Foofu la ñuy daal di amal li nga xamante ni daal moo di seen camp de base. Foofu nag ñoom dañu daal di tase ak équipe nationale bu Rwanda laata nag ñuy wutali Cameroun 7 fan ci weeru janvier. Fàttali nag Coupe d'Afrique bi dinañ ko daal di amal 9 fan jàpp juróom-ñeenti fan ci weeru janvier jàpp 6 fan ci weeru février foofule ca Cameroun googule. Yëfi nag leer na ndax démb ki nga xam te ni moom moo jiite CAF di doomu Afrique du Sud bi di Patrice Motsepe, moom nag daal dina xamal ni Coupe d'Afrique bi dana am te danañ ko door ca bés ba. Moom nag mu ngi yëkkate yooyu le kàddu gannaaw audience bi nga xamante ni jot na kaa am ak njiitu réewu Cameroun di Paul Biya. Ñu ànd seeg Asbarakan.
Amatul benn jiixi jaaxa jëm ci CAN bi ni dana am wala du am. Motsepe xamle na ni CAN bi dana am ci 9 fan ci weeru janvier. Moom dana yegsi ca réewum Cameroun 2 fan laataa ñuy amal CAN bi. Waaye dajeem bi mu waroon a amal ak njiitu réewum Cameroun di Paul Biya nekkoon ab daje bu ñëpp doon xaar lan moo cay tukkee. La ca tukkee nag lenn la, mooy CAN bi daañ ko amal ci date bi nga xamante ci lañ ko jàpp. Li ñu jàppoon ba njort ni CAN bi du mën a am bokk na ci ay dysfonctionnement wala ay liggéey yu yeggul wala variant bii di Omicron. Ci noonu le président wu CAF daal di demee fële ca réewum Cameroun ngir xoolal boppam fan la liggéey toll. Lu jiitu ak demam, secrétaire général am bi dem na fa ngir xool fan la liggéey yi toll, rawatina liggéey yi jëmoon ci stade Olembe ba nekk ca Yaoundé war a dalal match bu njëkk bi ñu jàpp ci 9 fan ak match bu mujj bi ñu jàpp ci 6 fan ci weeru février. Comité exécutif bu CAF ñoom it di xamle ni 24 équipe daan ci bokk. Dogal bi ñu ngi ko jël gannaaw bañ amalee ab vote. Di fàttali ni Cameroun moo waroon a dalal CAN bi ci atum 2019, waaye noppiwul woon. Tey jii nag lay doog a noppi ngir dalal CAN bi.
Kooku di Asbara Kane. Ñu ngi ko doon wax sànq, équipe bi nag tàmbale nañoo siiwal seen liste joueurs yi nga xamante ni ñoo leen teewal ci kooku Coupe d'Afrique. Aliou Cissé wax nañ ko, moom nag gannaaw suba di vendredi la koy daal di amal ci bu 10 heures jotee. Geneen équipe bi nga xamante ne Sénégal dana tas ak moom ci Coupe d'Afrique moo di Guinée. Guinée nag, kii di seen sélectionneur bu bees bi di Kaba Diawara, moom itam daal dina siiwal liste joueurs yi nga xamante ni daal ñoo koy teewal ci kooku Coupe d'Afrique. Naby Keita di leader d'équipe bi, moom ma nga ca, Florentin Pogba nekk ca Sochaux, Morlaye Souma bu Horoya AC ak ki nga xamante ni moo di Moriba Ilaïs te nekkoon ci FC Barcelone, jamono gi nekk foofule ca Leipzig ca Allemagne, moom itam bokk na ci liste 27 joueurs yi nga xamante ni Moom la Kaba Diawara daal di siwal. Abdou, ñu daal di wax ci leneen.
Kooku moom joueur bu ñuy xaar la. Am na keneen ki ñuy xaar it ci boori Sénégal, moo di Boulaye Dia. Ñu am njort ne dina bokk ci liste bu Aliou Cissé. Démb wane na boppam ca Espagne.
Waaw, moom Boulaye Dia ak équipe am bi di Villarreal, ca ba ñu doon dabe seen championnat, moom jot na fa ràññee ko, dugal ñaari but, permettre équipe ba mujj am ndam ci digganteem ak Alavés 5 bal ci 2. FC Séville ak ñi di FC Barcelone dañoo daal di match nul un but partout, ci match retard la woon. Ci Italie, ñoom itam ñu ngi seen 19e journée seen championnat. Démb Juventus de Turin daal dina gagné ñii di waa Cagliari 2-0. 0-0 diggante Genoa ak ñii di waa Atalanta Bergame. Ñu daal di wax ci Capital One Cup bu Angleterre. Foofu ñu ngi seen quart de finale. Tey jii ci ngoon dana am ñetti jongante yépp, 19h45 lay daal di door. Chelsea bu Edouard Mendy moom dana fekk Brentford ca dëkkam. Liverpool bu Sadio Mané dana tas ak ñi di waa Leicester. Keneen jongante gi nag diggante Tottenham lay daal di doon ak West Ham United.
Jërëjëf Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru culture ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw téereem bi di Le Fagot de ma mémoire, Souleymane Bachir Diagne mu ngi waajal génne téere bu bees, téere boo xamante ne mu ngi koy jegleel bi la yoon philosophie de la traduction, maanaam tekki wala firi. Mu war ko génnee nag ci weer yu njëkk ci atum 2022 gi ñu dëgmal. Ñu déglu ko.
Pare naa ko, sama éditrice mi ngi ci liggéey fi mu nekk nii, yónnee naa ko. Jàpp nañu ne daal fii ak mois de mars, ci jàmm ak salaam, war na mën a génn. Bii nag dama dellu si ci concept philosophique yoo xam ni mi ngi ci sama diggu réflexion philosophique en général. Conceptu traduction, tekki mbaa bokk nga ne firi, moom laa xalaat. Dama ko jël ci sens boo xam ne mi gën na yaatu nga fab rek nangam ci benn làkk tekki ko ci beneen làkk. Dafa mel ne léegi culture um lëmm ngay tekki ci beneen culture, mooy rencontre ay culture. Xam nga doomu aadama yi dañuy wax langue yu wute. Léegi na langue yooyu di nekkee benn mooy ci tekki. Yow da ngay wax sa làkk, mën nga wax séeréer, man ma wax tukulóor, ñu dajale suñuy làkk, ñu daje ci tekki. Léegi yow la nga doon wax ca séeréer, ma dégg ko ci sama làkk, yow itam la may wax ci sama làkk, nga dégg ko ci sa làkk. Tekki boobu relation la, du rekk technique gu firi kàddu ci benn làkk ci beneen làkk. Dafa nekk itam loo xam ni dafa dajale nit ñi.
Maison de la culture Douta Seck moom dina dalal ni ki ëllëg alxames benn soirée bi mu jegleel fësal diversité culturelle fii ci Sénégal. Mu di initiative bu tukkee ci comité bi ñu dénk Festival national des arts et culture. Fatou Sidibé Diallo moom mooy njiital FESNAC.
Programme bu mag, Matam day ñëw, Tamba ak Thiès, ñu indi seen ay troupe di wane seen taar, di wane seen aada ak seen cosaan. Fekk ci nag Cap-Vert ak li mu ëmb, maanaam boo nee Cap-Vert ni lébu yi ak leneen lu mu ëmb. Kon ñu wane taaru lébu gi, surprise lay doon, waaye it wane leneen li nga xam ne ñi dëkk Dakar ñi ngi fi, wane ko muy taar bu nga xam ni dafay woote ci jàmm. Jàmm daal moo ñu tax a jóg, diversité culturelle ak promotion de la paix.
Alarba ji nag daañu amal benn waxtaan ca Sorano bu 15h jotee, jagleel ko nag lii di spectacle sénégalais bi, ndax amatina dayo bitim réew. Ndaje boobu ay kàngam ci wàllu musique sénégalaise bi war nañ ci bokk, yu ci mel ni groupe Xalam. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pétrole bi mbaa passeport yi ci diggante ñaari pays yi la yéenekaay yi xëy di jaabaytoo daanaka. Ubbi L'Observateur, xëy na yenn ci tukkee ci conseil présidentiel gi ñu doon def démb ca Centre international conférence Abdou Diouf ba ca Diamniadio, doon ci waxtaane ni ñu war a doxale ci li war a ruusee ci pétrole bee gaz bi ñuy séntu ci réew mi. Njiitu réew mi Macky Sall leeral fa ne xaalis bi ñuy séntu bu yegsee du doon xaalis bu ñu yokkee ay salaire. Source waa nañu 700 milliards yi ñu ciy séntu at mu nekk ak lu jëm ci 6000 milliards ni budget li ko tàmbalee 2024. Koppar yooyu ñuy dégg li ñuy bari Bari compal di Macky Sall génne na ca fonctionnaire. Le Quotidien nañu ni mu ko bëgg a tëralee moo di 100 boo jël 90 ya, mu di 90 % yi ci budget bi lay dem, 10 % ya ca des ñu beggendil ko génération yi di ñëw, di génération future. Lin find ne recette yi ñuy séntu ci hydrocarbure bi, Macky Sall tëral na ni ñu ko war a doxalee. Réew mi Quotidien ne ko li njiit réew mi def moo di anticiper ci leeraange gi ci waram ak ci ni ñu ko war a doxalee. Ñu dox dem ci journal Le Mandat. Li mu ñox ci xëtamu njëkk moo di Macky mi ngi seet nu mu mën a def ba lépp jaar ci yoon. Soleil national dolli ñu ci ne li ñuy séntu ci pétrole be gaz bi, suñum réew di Sénégal li muy seet mooy nu mu gën a jaadoo ngir ñu doxalee ko ko. Soleil national tegal ñu ci ne président national di Macky Sall sàkku na ca ndaje ma ci yenn organisation yi ñu bàyyi xelu askan wi ñuy jaxase ci mbiru pétrole be gaz bi. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamale 700 milliards yu ñu ciy séntu fii ak 2023. Vox Populi xibaar ñu ne lu soxal exploitation pétrole be gaz bi, li ñu ci nat moo di ci 30 at yii di ñëw war na jural Sénégal 20 290 ci ay milliards. Enquête dina kay moom it xibaar bi la xëye. Li mu ci xamle mooy 700 milliards yu ci war a tukkee at mu nekk ci diiru 30 at. Journal bi boole ko kàdduy président Macky Sall yu muy waxee ne bu ñu jàpp ne suñu réew di Sénégal am na gaz rek ba tax kenn ku nekk bëgg a taxaw di laaj ñu doubler la sa salaire. Détournement ga ñuy wax ca trésor, Libération mi ngi ñuy leeralal ñaari inspecteur du trésor yi ñu ciy tuumal fan la ñu jaar ba ngembal 4 milliards 685 millions 235 mille 936 mille yi waral mbambuli. Yéenekaay bi nañu Abdoul Aziz Diop ne woon percepteur ca Mbàkke ci diggante 2015 ba avril 2021, moom 2 milliards 459 millions 435 mille 371 francs la ñu koy tuumal. Ki ci des di Mouhamadou Ndiaye, percepteur bu Ndar ci diggante 2020 ba avril 2021, moom nee nañu 2 milliards 225 millions 800 mille 565 nee nañu moom la détourné. Ñoom ñaar ñëpp nag, libé mi ngi ñuy xamal ne faxas nañu tuuma yu ñu leen gàll ba mu set wecci, ba xam le ne rëq-rëq yu am ci système informatique bi moo indi li xew. L'Observateur nañu mbir yaa ngi gën di tar ak a jaxasoo ci coowal détournement bu 4 milliards 600 millions googee ñuy wax ca trésor, ndax ñaari inspecteur du trésor yi ñu gàcci tuuma yi di Abdoul Aziz Diop ak Mouhamadou Ndiaye, donte gisee guñu sax ak juge d'instruction bi yore seeni dossier, waaye procureur bi moom mi ngi sàkk ñu mandat dépôt leen. Vox Populi nañu mandat dépôt guñu leen nag, defeere woon nañ leen démb, waaye retour parquet la ñu leen defaat. Ñi am seen juróom-benneelu retour de parquet, L'Observateur nee nañu moo di ñi ñuy tuumal ci trafic passeport diplomatique yi ñuy wax ci diggante palais de la République ak ministère affaires étrangères. Assemblée nationale ak waxi trafic passeport diplomatique yëfa wunni woon. Source waa nee nañu yoon di justice ma nga ca bu baax a baax. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. El Hadji Mamadou Sall ak Sadio Dansokho fekki nañu El Hadji Diadji Condé ca kaso ba. Boubacar Biaye daal lañu xamugul fan la yoon toll ci ay mbiram, te ab avocat di maître Antoine Mbengue nee na ab kiliyaanam di Boubacar Biaye jotagulub convocation.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen marque téléphonie di Mion ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci kën li ci yéenekaay yi ak Mohamed Ndiaye moo ndar képp xibaar yi ñu dikk ak leen ci li ci gënoon fës. Bokk na ci panne courant ca kër Momar Sarr tax ba ñaari usines ya fa nekk di KMS 1 ak KMS 2 daal di taxaw, mu jural ñàkkum ndox yenn si ay gox fii ci Ndakaaru. Askan wi ne lu ëpp tuuru. Proposition de loi bi jëm ci daan ngor jigéen fii ci réew mi, tey jii la ko waa Ànd Sàmm Jikko Yi di jébbal ndawi réew mi ca penc ma. Liñ ci namm bokk na ci ñu soppi article 319 bu code pénal bi ñu ne dafa am ay jiixi jaaxa yi mu jur. Ca Fatick moom, bërëbu fajukaay ya ñoo gën a te wopp sax ña nga xam ne ñoo fay dem di fa fajoo. Li ko waral bokk na ci ne daanaka dañoo ñàkk ay jumtuwaay yu xarañ ak itam askan woo xam ne wala boog personnel boo xam ni mën na leen indil ab paj bu mucc ayib. Coowal ñetteelu mandat bu njiitu réew mi fii ci Sénégal, professeur Souleymane Bachir Diagne daal dina ci addu. Ki toogal Sénat ca États-Unis ne amul benn sikki sàkk ne daañu wàccoog constitution bu Sénégal. Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne ak li xibaar yi ci àdd yeeg Anna Rocha, li ci yëglekaay yi Mamadou Mohamed Ndiaye moo tëj xibaar yi. Ma amoon mbégte, man Abdou Diouf Junior, doon leen ko digtal ci ndimbaluk Abdoulaye Diop. Ci kanam tuuti dinañ dikkaat fii ci seen émission bi ñuy amal suba su ne di Penco. Gannaaw ga daañu fi dikk.